Parce que wallaay ba may dugg xaw ma kan, waaye bu ma la xoolee xam naa ni yow la. Moo tax boo gisee dama ko nuyu taxaw doog laa nuyu, parce que mënu ma woon ñëw direct ci yow, parce que man sportif la, xam naa li yaram amal solo nit. Da ngay xool baaraam bu ndaw rek boo ci lakkee, yéen ñi di togg soxna yi, ni muy mettee ci xol, ñu ne dañu dagg sa tànk. Te tànk mooy nit, ndax fu nit dem tànk bu tànk moo fa yóbbu, ndax kenn doxee loxo, say tànk ngay doxee dem. Waaye da nga xeex ci say tànk ci lu ko jaar muy Sénégal. Sénégal bi ñu bokk nag moo ñu boole tey, te gëm naa ni moo ñuy boole abadan daay ma, parce que Yàlla xam na ni cofeel bi ma ñëwee fii, xol bi ma ñëwee fii, ba ma la gisee dafa mel dañ ko gën a multiplier sama biir xol. Te bu doon jom benn la woon tey fukk nga ko def ci man, ndax sama génération bu nekkoon magoon nga ñu sax lu sori, ma ne ah waaye grand grave bàyyi ñu gérer. Waaye bu ma ñëwee gis la, dafa mel da nga ma jox message bu may delloowaat jeunesse bi, parce que tey Sénégal bu ñu ko waxee jeunesse bi moo tax. Li composé Sénégal tey li ci ëpp c'est la jeunesse. Te tey gëm naa ni sacrifice bi nga def nii dafa am benn sacerdoce boo ñu teg ni xeex bu ñu doon xeex démb tey lañ ko war a gën a multiplier ngir lan? Ngir jàmmi Sénégal.